Ndax dina la fekk wala déet. Kon nañu gën a saxaat ci njub, gën a saxaat ci liggéeyal sëriñ bi, gën a góorgóorluwaat, gën a boole suñu bopp. Suñu ko defee dinañ ci am ndam. Di soññaat bu baax commission culture bi ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ ko taxawee ci njàngum alxuraan mi ak xasida, salaatu ala nabi, istixfaar ak bépp ñaan boo xam ni dafay jëriñ way dawlu yi. Daaw amoon nañ 12 679 kaamil. Ren nañ jéem a yokkaat bu baax a baax jéego yi ci alxuraan ba mu gën a kawe, ndax benn kaamil, benn arafu alxuraan rek suñu borom mën a cee sukkandiku ba jéggal ci àdduna bi yëpp, rawatina nag ña kaamil yi toll noonu. Du ñàkk loo xamante ni si ni suñu borom dina ko ci nangu, te bu ko nangoo def ko ay xéewal ci mboolem way faatu yëpp, way faatu yi dina leen jariñ, dina jariñ tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi di dund, ba yi nga xam ne ay jafe-jafe la ak ay fitna ak yëpp, suñu borom teggil ñu ko, dàqal ñu ko, soril ñu ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi soññaat bu baax maire yi nga xam ne ñooy maire central yi nekk di jàppale liggéey bi Jamaatu Rahma bi. Ñu ngi leen di soññ, di leen ko fàttali, di leen xam ne bis bi seen bis la, nun ak yéen ñoo ko bokk, ñun ak yéen ñoo ko ànd. Fépp waaye nekk rek dafa liggéeyal Jamaatu Rahma bi, na ko wér ni nun ak moom ñoo yem wàccuwaay. Xaj na suñu borom daa dogal ñu nekk ci kanamu mbooloo mi di liggéeyal mbooloo mi rek, waaye ñun ak ñoom benn lañ. Te ñun tamit suñu jéego yi ñuy dox ñoom lañ koy doxal, ndax ñoom ñooy suñuy kilifa, nekk suñuy yaay ak suñuy baay. Xaj na dañ leen a gën a oyof rek, moo tax ñu leen di yëkk, ñu yëkkati suñu kàddu di leen doxal yi nga xamante ne si nii mënta ñàkk. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne daan nañ ko ci taxawee, waaye di leen fàttali bis bi, di leen ci soññ tamit bi ñu dëgmal. Nañu fexe ba bis bi, bépp bis bu fi jàll rek, bu fi mas a jàll rek, boobu ren bi gën koo kawe ci côté yépp nag.
Mel ni kàddu yi mat na te matale na. Xam naa li ñu ciy dolli rek moo di fàttali ne bis bi incha allah rabbi la 15 avril lay tombeel ci atu 2022 bi ñu nekk, yemoo ak ñaareelu ajuma ci weeru koor gi. Di amee fii ci quartier Kër Wele ci Daaru Xuddos, ci tali bi nga xam ne moom lañ mooy 30 bi ñu tali léegi mu jaar ci marché Maam Aminata Lo, te ñu gënoon koo miine ci marché Jeewal. Kon foofu la bis bi di amee. Di fàttali ne mbooleem fu nit mën a jóge jëm si fii rek, incha allah rabbi, ñëwukaay moom jàpp ne na lool, ndax tali bi mooy tali bu yees bi ñu fi def. Boo ci jaaree incha allah mooy li mel ni ab corniche, boo ci jaaree incha allah da nga egsi ci béréb bi. Di sàkku tamit ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal koñ bi yëpp, muy daayira yi, di kuréeli mbootaay yi ak association yi ak mboolem kuréel gu mën a doon rek, képp koo xam ni am nga ay jumtukaay dale ko ci ay matériels yoo xam si ne dañ koy jëfandikoo ci bis bi, ñu ngi la tàllal loxo ci bis boobu ne la suñuy ay ndaw danañ egsi ci yow incha allahu rabbi, ngir ak jàppandal ci bagage yi nga xam moo fa nekk. Bépp loo ci mën a joxe nga joxe ko te yàlla rek tax, incha allah rabbi bu ñëwee des ko toppatoo, saytu ko ba dellusiwaat ko say loxo ci kàttanu yàlla. Ñu koy yëgal mbooleem ñu nu seqal koñ bi yëpp ak mbooleem daayira yi yëpp. Di yëgal tamit bis bi mbooleem daayira yi nga xam ñoo ci dëkk bi yëpp, ak fu mu fi mën a doon ak fu mu mën a nekk rek, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Waaye di ci woo.